Asalaamaaleykum mbokkee xarit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay saa su ne, di balu ñëpp àq te di leen baalu àq saa su ne, di dugg si kër kilifa diine yeeg kilifa aada yi, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di sàkk si ñoom ñaan te di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi ba si kanam a kanam. Di dugg ci hôpital yi, ñi feebar yal na leen Yàlla yëkkati si jàmm ak salaam. Ñi nga xamante caabi da leen a féete ginnaaw, yal na leen Yàlla génn si barke yonent bi. Ñi nga xamante ni Yàlla da leen a moom, Yàlla na leen Yàlla xaree àjjana, suuf oyof seen kaw. Ñi nga xamante ni nekkuñu ak seen xel, yal na leen Yàlla indi seen xel si barke Seydina Mohamed, barke yaa Rasulullaay. Tey nag ñoo ngi seen émission Leeral fii si Xeweul TV. Nee naa leen nag bu leen fàtte di abonné saa su ne suñu chaîne bi nga xamante ni mooy chaîne Xeweul TV bi, ngeen siy ànd si sa Ndeye Dia, mu ci dalal nag sama naataango yu baax yi nga xamante ni mooy Soxna Nguy. Soxna Nguy, ziar naa la, di la jox sa wàcc waaye di la bàyyi nga nuyoo mbokkale si tànk.
Waaw, maa lay fay soxna Ndeye Dia, di am contentement ak mbégte bokk ak yow plateau fii si Xeweul TV.
Waaw, bokk ak yow plateau bi day doog si loo xamante ni damay neex, ndax saa su ne damay am contentement di bokk ak yow plateau bi. Nee naa leen nag sama plateau du ma ci wét benn yoon, maa ngi seeg sama beneen naataango bi nga xamante ni mooy soxna Ndeye Fatou Samb. Soxna Ndeye, ñu ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar soxna Ndeye Dia, di am contentement ak mbégte di teew fii sa plateau, di ci kontaan lool di bokk ak yow plateau bi, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Waaw soxna Nguy, ginnaaw bi ñu nuyoo mbokk yi nga xam te ñoo ngi ñuy seetaan, de sa li nga xamante ni dafa rëmbe réew mi, li nga xamante ni dafa jaxase àdduna bi, ku nekk sa xel toogatul, sa conscience tranquille tul, muy feebar bi nga xamante ni moo rëmbe réew mi, musiba bi nga xamante ni moo wàcc. Nan nga jàngatale musiba bi nga xamante ni moo wàcc?
Waaw soxna Ndeye Dia, sa question am na solo. Feebar bi du feebar lenn nag, muy coronavirus bi nga xam ne moom moo lëmbe réew mi. Mën naa wax sax na feebar bi balaa la, balaa la bu Yàlla wàcce rek, ñi si ànd ak gëm Yàlla rek ak fagaru. Sénégal nag dañoo tàmm foo ne foo fu ñu waxee rek daal ne nañ leen def eau de javel, def lii, def loolu. Dafa fekkoon ñu waroon koo jël bien avant que avant feebar bi, ndax kenn ku ne xam na ne set dafa baax. Set day jox doomu aadama wér gi yaram. Mu nekk feebar boo xam ne feebar bu doy waar la nag. Mën naa wax ne kenn nelawatul, nelawatuñu guddi, nelawatuñu bëccëg, ñu ngi tiit suñu bopp, tiit suñu doom yi. Ah, di ñaan Yàlla nag, Yàlla mi nga xam ne moom mu ko fi indi, dañuy ñaan Yàlla, yàlla na ko fi Yàlla teggi. Mais en tout cas muy feebar bu doy waar daal, ndax ñun sax suñu xel dalul, ndax am nañu parents yoo xam ne ñu ngi extérieur, ñu ngi bitim réew, ñu am doom yoo xam ne ñu ngi, am naa doom yoo xam ne mi ngi Corée. Mais pour te dire, su ma tëdd sax du ma nelaw. Sama frère mi ngi Italie, su ma tëdd sax du ma nelaw ndax feebar bu bon bi.
Waaw, loolu dafa doon loo xamante ni balaa bu wàcc la, di musiba bu wàcc. Ñu ñaan Yàlla nag Yàlla saafara ko.
Amiin, amiin.
Soxna Ndeye Fatou, yow feebar bi nga xamante ni rëmb na réew mi ba ñi nga xamante ni dañoo nekk ci école yi, ñu ni mu jaral nguur gi daal ni nañ tëj école yi 3 semaines. Naka nga jàngatale feebar boobu nga xamante ni jaral nañ sax ñu tëj école bi, xale yi bañ a jàng?
Waaw, président li mu wax noonu man dama ciy ànd ak moom, ndax feebar bi day balaa boo xamante ni nii feebar bu gaaw la, gaaw na laa dugg, te nee nañ comme mbooloo lay bañ, comme président ni mu wax noonu, nañ tëj école yi, di programme yépp ñu arrêté ko. Loolu moom man dama ciy ànd ak moom, c'est parce que mooy li nga xamante ni nii moo ñuy musal ci feebar bi. Di ñaax nag parents yi nga xamante ni nii président nee na na élèves yépp toog. Buñ déggee ñu ne élèves yépp nañu toog, dañoo war a toog, mais du caagi ne jànguwuma rek ngay taxawaalu ci mbedd mi fu nekk di dem di daje ay football ak yooyu yëpp daal. Su ma sañoon ñu arrêté ko.
Waa président li mu wax moom la mën a wax, parce que tamit dafa bëgg suñu wér-gu-yaram ak suñu santé, suñu santé bopp ak suñu santé doom. Mais tamit boo juree sa doom, président bi di la dawal feebar, yow it war ngaa mën a téye sa doom ba yenn feebar yi da si mucc. Mais si sa nguy, mais président bi yemu ci loolu, dafa ay sax xew yi ak jàng yeeg yooyu, daayira yeeg yooyu.
Waaw, dëgg la soxna Ndeye Dia, man président li mu def dama koy rafetlu. Mën naa wax sax xaw naa yeex na, xaw yeex na yeexul, ndax soo gisee rassemblement, ku nekk fay daje, ku nekk fay ñëw. Sunu sénégalais dafa bëgg xew, te su xew amee da ngay gis ñi tekk si woon naanukaay yaa ngi fii, fi ñu lekk ngi fii, doo xam kan ak kan moo fay ñëw. Nit dina amee jàngoroom sax ñëw toog ak yow, xaw a baadolo ba mel ni nguy faama di sëkkat te doo protégé wu. Fekkee am nga virus bi, da lay daal di contaminé. Mais nag buñ ko ci ŋàññi, muy président de la république, ñu ngi koy nuyu de passage, xam ne mi ngi ciy dox jéego bu am solo. Kenn ku ne xam ne li muy génne teg ko ci table bi pour affaire coronavirus bi. Le khalife général des mourides aussi tamit mi ngi génne presque 200 millions teg ko ci table ji. Ni ñu koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam. Mais li mu wax foofu ñëpp a koy rafetlu na rassemblement lu nekk fay génn, façon faire bu nekk moom moo fay génn. Ñi ñaan nag sénégalais yi, li président wax nañ ko respecté.
Wàññi tuuti rassemblement yi, muy ngénte yeeg céet yeeg même cérémonie religieuse. Nañ ma baal sax ci kàddu gi, waruma ko wax, mais nañ ko tegade kon ni ko président waxee ba ci kanam a kanam, ndax moom suñu wér-gu-yaram rek la moom la bëgg, su avancement réew rek la bëgg.
Waaw, ndaxte maa ngi si boole di maa ngi si nuyuwaale sama sëriñ boobu nga xamante ni mooy sëñ Modou Moustapha Fall, doom si sëriñ sëñ Mbacke Fall, sama xarit, sama doomu ndey ki nga xamante ni bu sañoon chaque jour jàmm lay am. Di ko wax nag sëñ bi nuyu naa di la ziar, di la jox sa wàccuwaay saa su ne, di la sàkk si yow ñaan saa su ne, yàlla na la fi Yàlla bàyyi. Mais soxna Ndeye Fatou, boo gisee affaire bi ni mu baree problème, ñu naan jàngi war naa am lu mel ni genre màggalu Touba, xam ñun mu ni di suñu wér gu yaram tamit dañ ko war a sàkku ci lu baree baree bare, ndaxte gis nga foo xam ne ay nit dañ fay dajee, façon feebar bu ne day am. Des fois nga gis ku lekk tissu li wala nga lekk te raxasuwoo, loolu microbe yooyu rek mën na laa gaaw a indi feebar. Te microbe yooyu chaque jour moo tax ñu naan nit dangaa war di raxasu ak eau de javel. Eau de javel même bu dul feebar sax da nga ko war di utiliser, ndax eau de javel dafa baax, day rey microbe. Mën nga génn si biti, boo génnee ci biti, boo ñëwee nga laal eau de javel, wala nga dem marché, xaalis yi ngay jox jokkalante rek, loolu c'est normal, dangaa war a ñëw raxasu ak eau de javel. Kon yow naka nga jàngatalee même xaalis yi ngay jokkalante ak nit ñi ak dem foo xamante ni day am ay ndaje, naka nga jàngatee ndaje yooyu nga xamante ni dañ ko war a ba arrêté bas kanam?
Waaw, ndaje yooyu man ni ma ko jàngate mooy arrêté ko rek. Ndax loo xamante ni nii da lay jural jàngoro, te yaakaar naa ne nit ku ne, balaa président di wax sax, nit ku ne war ngaa am sa setu bopp goo xamante ni maytu sa bopp feebar. Ndax feebar bi day loo xamante ni comme nee nañ dafa gaaw a wàllaate te set moo koy indi. Yaakaar naa ni nit ku ne war ngaa gën a bëgg sa bopp set. Kon daal damay ñaax suñu mbokk yi, ñoom ñëpp ku ci ne nga set. Marché yi tamit, boo jógee marché nga sangu ba set, laal eau de javel, doo ko toog sa kër. Ndaxte yaakaar naa ni set moom moo njëkk te moo war a mujj.
Kon soxna Nguy, nee naa leen du ma noppi di leen wax saa su ne ngeen abonné suñu chaîne bi nga xamante ni mooy suñu chaîne Xéewal TV bi nga xamante ni fii la lépp di leeree. Di ñaanal Sëriñ Bass Bamba Xéewal, Yàlla bàyyi ko si kanam ak kanam ak kanam tamit. Kon tey jii nan nga mën a jàng, nan nga mën a ñaaxee askan bi nga xamante ni dañoo yor ay njaboot, di dem fu ne?
Waaw soxna Ndeye Dia, li may ñaax askan wi rek, na ñëpp déglu, di xool, di déglu ci télé yi, di déglu rajo, liñ ci wax nañ ko appliquer. Muy lan? Nañu utiliser alcool. Parce que chaque une heure de temps nga dem def tuuti alcool sa loxo raxasu. Soo amul alcool nga def eau de javel di ci raxasu chaque une heure de temps. Te Sénégalais tam dañoo complexé, dañoo war a bàyyi képp ku def masque génn rek ñu ne xoolal kii, kii daal moo bëri tiitar, kii daal moo bëgg fekk.
Pourtant soxna Nguy, Eau de javel seerul, 5 dërëm da nga am.
Waaw. Merci beaucoup. Li tubaab naan mieux vaut prévenir que guérir, moom mooy loolu. Suñ dee génn dinañ jël ay masque tef tas ko taf ko suñu bakkan, buñ ci am benn complexe. Suñ ñëwee suñu biir kër raxasu, toog suñu toog ba mu yàgg encore demaat encore yeesalaat. Suñ ko dee def rek, Yàlla dinañu mën a muccal ci feebar bi. Di ñaax tamit sama mbokk jigéen ñi, nañ farlu ci xale yu ndaw yi, ndax xale xamul dara, rawat naa xale am 2 ans jàpp 3 ans. Ku ci fooy ci dem ñëw, bul tayal, jógal raxasal loxo yi doom ba mu set wicc, xool na muy lekkee, nga di ko faral di tout le temps nga di ko def chaque une heure temps ngay raxas loxoom, di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Ndaxte jënd ordonnance 10 000 francs, jënd eau de javel bu juróom moo ko gën a Parce que tamit eau de javel même bu dul jàngoro yi sax, eau de javel dafa baax.
Moo ko gën, dëgg la.
Eau de javel nga ko teg sa toilette, nga ko teg sa waañ pour légumes yeeg affaire yooyu.
Gis nga li may wax rek, war ñoon xaar sax ba feebar bi ñëw ñu naan ay neex soo eau de javel. Eau de javel dafa baax. Day dafa war nañ tout le temps di ko def ci douche yi, douche boo dem nga fekk fa butéelu eau de javel mu tege. Waañ bi aussi tam la même chose, surtout tamit nag légumes yi. Légumes yi nañ koy raxas mu set wicc ak eau de javel.
Parce que des fois tamit nga taxaw di jaay kenn mu tisóoli, xamoo fan feebar la.
Merci beaucoup.
Lay doon loo xamante ni ngay taq si légumes yi. Après boo demee da nga ko war a toqal, bu dee benn gutu eau de javel sax da ciy baax.
Merci beaucoup.
Nee naa leen dama fàtte di nuyu sama sëriñ ba, sëñ Modou Moustapha Fall. Kooku di sët maam Cheikh Ibrahima Fall birim jégg ba ca ngay kur jégg bàyyi laa la Fall, yal na sa jàmm yàgg, ndax boo sañoon chaque jour Ndeye Dia moo ngi kontaan di am mbégte contentement, yal na la Yàlla may gudd fan wér gu yaram. Mais soxna Ndeye, yow nan nga gisee, nan nga mën a kii jàng, nan nga mën a ñaaxee mbokk yi la mbokki kii askan bi?
Fagaru moom mën naa ni moo ñuy indil lu bari ci feebar bi pour nga set.
Surtout set gi, man ci set gi laay gën a waxtaan. Ndax set moom day loo xamante ni nii dafa war ku ne, te chaque jour dangaa war a set. Dama leen di ñaax rek suñu mbokk jigéen ñi ñu gën a farlu ci xale yi, gën a farlu ci kër yi. Comme niñ ko waxee, di def eau de Javel, di jël alcool di laal seen loxo yi. Mais ñun Sénégal fii boo gisee dañuy yu bëri dañ koy caaxaane, di ko sàggane ba affaire bi ni xës. Ñaanuñu Yàlla nag mu dal ci kenn. Comme li nga xam fi nga xam ne fa la dal rek, Yàlla na ko fa Yàlla yemale.
Amiin, amiin.
Saafaraal ñu ñun ñëpp.
Amiin, amiin.
Te ñu gën a fagal.
Yàlla baax na, parce que Yàlla fii dafa doon dëkk boo xamante ni dëkk diine la.
Dëgg la.
Dëkk bi nga xamante ni maam El Hadji Malick, borom parasol bi, borom sikkim bu xaajaloo ba, ki nga xamante ni nag Bakary dara maaram Arno Kumba Càmbay Penda ak Basin Penda moo ngi fii, ki nga xamante ni nag mooy Biram jëgg ba ca ngay kur jëgg bàyyi Lalla Fall ko ak Serigne Fall Galas bàyyi Mbeen bàyyi Basak Baara maami dalal Cheikh ak laayeen yeeg sëñ yi ñu baax ñëpp ñoo ngi fi.
Dëgg la.
Kon nañuy ñaan Yàlla ak fii réew mu toll nii ko, yàlla nañu Yàlla sàmm. Kon soxna Nguy, maa ngi lay bàyyi nga joxe sa kàddu bu mujj si askan bi.
Dëgg la, soxna Ndeye Dia, ñu ngi rafetlu bu baax a baax émission bi, am na solo. Lépp sama kàddu gu mujj li leen rek la mooy di gën a ñaax askan wi. Viande rouge nañ koy togg ba mu ñor, ndax lépp lu ñorul rek baaxul, ndax feebar da ciy gaaw a kii. Même tamit tisane, muy tisane di café, di café noir, fu ñu lekkee ba nañ tàngal suñu, nañuy tàngal suñu biir yi di ko naan. Bu yàggee dina microbe bu ñu ca fekk rek da koy daal di dindi. Te naan ndox mu bari nag, ndax ndox mi nee nañ soo ko den naan, su fekkee doomu jàngoro foofu noonu da koy daal di balayer mu dem. Waaw, di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di gën a gërëm suñu caméra woman yu ñaawul yi, di gën a ñaax nit ñi rek nañ gën a xoolal xale yi, gën a set, surtout set gi nañ ci gën a insister. Jërëjëf.
Waaw, Yàlla baax na, yal na Yàlla defal lépp si barke yonent bi. Di jox soxna Ndeye Fatou mu joxe kàddu gu mujj si askan wi.
Waa soxna Ndeye Dia, dañuy amaat contentement rek ak mbégte teew gi nga ñu teewaloon fii sa émission leeral. Kon dañuy ñaaxaat sénégalais yi rek, di leen wax ni nañ gën a fagaru, gën a set, gën a yokk set gi, ndax xam naa ne set gi, ku set daal moom lépp li nga xam ni moom nga bëgg di nga ko am. Di sant sama rakk jooju nga xamante ni moom fu ko set fekk rek bàyyi ko fa, muy Ndey Diouf. Maa ngi koy sant, di sant suñu caméraman yi nga xam ne moom lañ jàkkaarloo. Nu ñu mel rek moom la. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal.
Waaw, foofu nga laam foofu nooy na. Di leen sant, di leen gërëm, di gërëm soxna ñaaña, di gërëm sëñ Yuusufa, Yàlla yàggal taxawaay bi, Yàlla yokk mën gi. Di sant ki nga xamante ne nag tey jii lu ma mën moom la, muy soxna Marie Kara. Képp koo xamante ne yaa ngi ci télé bi, yal na la Yàlla sàmm, aar la, may la gudd fan ak wér gu yaram, ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Di leen jox rendez-vous, dig daje ba beneen yoon.